Bonjour, asalaamaaleykum seen internet. Oui, c'est Tuto Sénégal. Man maa fi ñëwoon sama deuxième vidéo bi. Tey je vais vous montrer nan ngay def ba am connexion gratuite, di connecté gratuite avec une seule application. Waaw, application saa yi taal naa samay données, naa dama leen wan ni les preuves que je n'ai pas de connexion. Gis ngeen ni saa yi Facebook doxul, saa yi amu connexion. Soo duggee internet tamit même pas, fii la yem. Internet tam même pas, Play Store tamit même pas. Nga moom nag kon awma connexion instant yi. Léegi nag application bi boo leen ko bëggee am na ngeen dem Play Store. Play Store, boo leen demee Play Store ngeen bind Slow Dance, comme vous le voyez ici, comme ni ngeen koy gisee ici, ngeen bind Slow Dance. Waaw, mu ngi nii. Léegi ñu dugg ñu xool na lañ koy régler. Nga bëgg autoriser. Léegi après nga sélection serveur fii si free, yaa xool bu la si neex, États-Unis, yaa xool ban serveur moo si neex, mais man free 121 laa taamu. Léegi fii ngay bës tamit nga effacé yëpp, nga bës 8.8.8.8, nul bi noonu nga koy bàyyi. Léegi V bi danga koy def 80 mu jeex, nga bës connecté, autorisé, nga xaar, nga bës ok. Saa yi ñëw na, nga bës pousse. Léegi je vais montrer que j'ai des connexions. Regardez, nga lii rek yomb na. Saa yi application baa ngi noonu, Slow Dance, Slow Dance la tudd. Pare boo demee Play Store di nga fa fekk. Waaw, mu ngi nii. Kan nga saa yi am naa connexion ndax application bi am nay publicité nag, mais du garaaw. Da ngay bësaat ron rek, bu si digg bi génn, nga dugg, commencé dugg fu la neex, incha Allah. Waaw, bu fekkee sama vidéo bi neex na la, maa ngi lay ñaan nga partage ko, nga jox ma benn touche like, di ma xaar nag si yeneen vidéo, incha Allah.